Dafa doon loo xamante ni Golbert Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Dafa bëgg may doom ji mbokkam, doom ji na ko nob nob, bëgguma ko.
Waaw.
Mu ne ko mbëggee la nga ca tubaab ya.
Dëgg la.
Looloy waxi dëgg. Alima, mbëggee la nga ca tubaab ya.
Ayus nanguma loolu.
Ah, baax na. Alima, mbëggeel daraay intérêt amu ci. Bëgg bu naturel rek, bëgg te Yàlla rek tax, daraay intérêt lalu ci.
Waaye du force tam.
Waaw, mais xam nga bu fekkee ne yow da nga nangu sëyal ki am, trahir ki nga bëgg. Ana mbëggeel? Kii laa bëgg waaye mënumaa yor. Ana mbëggeel? Kii de bëgguma ko waaye moo gën ci man.
Mën na maa yore.
Mun na maa yor. Ana mbëggeel? Mbëggeel amu fa. Liy indi takku suuf yi du dara lu dul xale yi dañu jël engagement yu ñu mënul.
Bëgg a dund dund boo xam ne amuñu njëg bi.
À tout prix. Bëgg appartement.
Oto.
Oto.
Billet d'avion yi.
Billet d'avion yi dul jeex. Xam gis nga léegi gisoo Dubaï niñ ko jëlee.
Dëgg la.
Yàkkamti nañoo àgg ba Sinap.
Billaay
ci alima ko ku xëyul tàggu la. Ku xëyul gàddu saak ne la maa ngi liggéey bërëb sàngam.
Tàggu la Dubaï.
Tàggu la Dubaï. Waaye alima nañ man de demaguma Dubaï.
Ak ni paas bi seere.
Ak ni paas bi seere. Waaye paas ba sax du dara, shopping ya. Mool boo dugg boo deful ndànk 1000 dollars yi, 1000 dollars yàqu.
Billaay dëgg la.
Donc vie boobu nga xamante ne xale bi am na ko, di ko dund, jël appartement di taxale, parce que xale yi tàmbali bi dafay yemamaay. Waaye comme dañoo am ay courtier, léeg-léeg nga jékki-jékki rek ñu dal ci benn kilifa boo xamante ni day ñëw jël appartement bi fay ko à un an.
Waaw.
Léegi bu ko fayee un an, li lay dimbali yow mooy mu dëkk ci di la bëgg, wala di mu dëkk ci di la xelmeem bi mu am ci yow bañ a deñ, bañ a raaf. Looloo indi xale yi bu ñu demee ba ci biir chantage la ñuy dugal.
Chantage dikk.
Waaw, takk ma. Non, non, mënu ma la takk, dama am jabar.
Maa ma boole.
Mënu ma la takk, dama am jabar. Wala mënu ma la takk, monogamie laay signé. Xale yi indi problème, ñu def ko takk suuf. Am na yoo xam ne sax xale yi ñoo koy imposer.
Xale yu jigéen yi ñoo koy imposer.
Waaw, c'est parce que ñoom vie wu tey bi rek la ñu programme, vie wu tey bi rek la ñu calculer. Pour ñoom luxe bi mi ngi fi, samay besoin ñi ngi koy satisfaire, donc amul problème.
Mais sëy, ça va au-delà de ça.
Waaw, mais am na ci ñoo xam ne dañ lay Am na ci Waaw, bon, waaw, garaaw, léegi naa la takk takk suuf, mais nañ wax lu leer, doo ëmb.
Sëy dafay dem au-delà de ça. au-delà de bien matériel bi kese.
Nga ne waaw, ndax lan? Ñun gëm nañ ni dañu war a am xaalis te duñu sonn, Alima. te duñu liggéey.
Waaw, loolu bokk na ci li yàq réew mi, waaw.
Léegi koo xamante ne nag yow da nga bëgg teraanga te doo liggéey, mais sa teraanga day Dafa am njëg.
Noo ko amee baax. Noo ko amee baax na.
Mais day am njëg.
Dëgg la.
Dañ la naan nii lay demee. Loolu kaala boo xamante ni c'est extraordinaire te neexut dootu te neex a lijjanti, parce que Sénégal gëmloo nañu xale yi jigéen ñi ne leen góor a leen war a yor, te jigéen mun na yor boppam. Jigéen ëpp wër sa góor.
Ah oui.
Waroon nañ mën a yar xale yi ba wóolu leen ñu dëkk ci ay appartement te du leen tax a bon.
Dëgg la.
Mais appartement yi tey, ko ku sa doom tàggu ci appartement rek, sa xel dootul dal ci moom.
Dëgg la de.
C'est parce que éducation ba ñu waroon def ci ñoom matul. Balaa éducation baa mat, ñu dem wuti appartement wala dugg ci sëy, sëy ba tas, nga ne dootuma dellu sama kër yaay, wut appartement. Après lan ngay def? Parce que appartement bi foog nga fay ko.
Dëgg la.
Bailleurs yi amuñu kersa.
Te jàppoo ci dara.
Bu heure fay jotee dañuy mel ni yemb ci sa kaw. Faaw nga fay leen. Loolu phénomène la bu compliqué. Bi ci gën a grave, alima, mooy nekk ak góor muy sa jëkkër, yaataloo sa gannaaw ne doo wujje. Mais góor ñu bari ñu ngi ci kër yi, alima, seen ngóor a réer na leen bu yàgg, parce que ambiance su kër gi amul. Alima, kujje day indi ambiance ci kër.
Kujje.
Waaw, kujje day tax nga namm sa jëkkër.
Waaw.
Day tax chaque jour nga am lu bees.
Nga mën a préparer.
Nga mun a préparer.
Waaw.
Am envie di yabal sa xel naan kañ lay ñëw, di calculer.
Waaw.
Parce que plaisir li koy créer du dara lu dul xel la.
Xel la.
Ñu bëri ñu ngi ci seen kër yi defatuñ fa dara, parce que seen jabar yi yóbbu nañ seen fit, ñamewuñu takk Fësal ko. Du coup léeg-léeg ñu takk takk suuf mu dem, léeg-léeg du dem. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi takk takk suuf, takk ko ba sëy ba tas, seen jabar, seen soxna du ko yëg.
Du ko yëg.
Soxna yi rendre ñu compte ni ñi ngi indi scandale ci kër gi te yëguñu ko, parce que ki nga yóbbu fitam alima ba ñamewut a takk jabar fësal ko ci lu ñaaw rek ak lu manqué nga koy dégg.
Waaye Youssou tam jigéen góor gi takk soxna indi ko ci biir kër, jigéen war naa mën a yóbbu fi tam jusqu'à ce point.
Waaw, dafa am góor ñu bëri jàmm, dafa am góor ñu am kersa, am tamit ñoo xamante ni monogamie ba ñu signé xam nañ ne kii ñu ko séqal, bu ñu yëgee takk gi dañ leen di attaquer justice.
Moo leen rey. C'est vrai ah, soxna Fall mi boo ko signé monogamie dootoo takk.
C'est ça.
Dëgg la.
Justice ba ca nar a dem ak siiw ba mu nar a siiw moo ñaaw. Waaye bu ñu xamee ne ku dee siiw,
Ku dee weeru.
ku dee weeru.
Dëgg la.
Di nga fexe ba rafetal sa gannaaw ba boo demee liy feeñ ci yow doon lu rafet. Parce que boo dee faaw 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 léegi mu leer. Parce que ki nga doon assuré, weer wu jot nga gis ko, weer wu jot ravitaillement am dem, weer wu jot nga jox ko li nga warloog moom.
Dëgg la.
Waaw, bu ñëwul, boo génnee àdduna, faaw mu leeral léegi intérim bi ku koy gérer.
Dëgg la de.
Bu dee da nga fi bàyyi dara, faaw mu ñëw lijjanti ko. Bu fekkoon ngeen ami doom, faaw ñu ñëw, parce que doom yi bu amee rek moom sëy bi dañ koy reconnaître.
C'est fini. Dëgg la, dañ koy reconnaître.
Mu am kayit ak mu ñàkk am kayit yépp, sëy bi dañ koy reconnaître. Bu amee ay doom a ngi juddu nañ ci.
Parce que ay doom am na ci.
Si bu fekkee ne doom yi déclaré woon nañ leen juste, amul lu ko gën a leer. Dina am ay témoins lu mu loo nëbbatu nëbbatu nëbbatu, du ñàkk sa genn wàll goo xamante ni dina xam li xew.
Dëgg la.
Mais phénomène bi, base bi daal jigéen ñi la.
Mooy xaalis.
Alima, jigéen ñi nañu nangu wujje.
Waaw. Dëgg la de.
Nañu nangu wujje te xam ne wujje moom dara newu ci. Mais dem nañ ba def ko.
Pauline Thiam mi neen nanguwul wujje moom.
Mais nangu wuñu ko. Xale jigéen, man xaw ma li lan lii ba jàmm la.
Pauline nee na cuun boo takkee moom da koo menacé daanaka.
Léegi fi jamono toll, dégg nga birama li mu wax léegi, xale yi yees yi nga xamante ni tubaarkaal, corniche bi boo génnee gis leen, VDN bi nga gis leen, Blaise Diagne nga gis leen, autoroute bi nga gis leen.
Ku gën a mu mujjee juddu gën a jekk.
Ñu sol lu leen neex, mucc ci ñoom yombul.
Dëgg la, wax nga dëgg Dieng. Beneen point bi mooy responsabilité parents yi, c'est-à-dire yow nga yaa jur Alima, xam nga ni Alima mi xëyul gontul jàppul ci dara, mu ngi ci appartement bu cher, te xam nga ni appartement boobu caaxaan fay ko. Alima bu fa nekkee dina ndékki, dina añ, dina reer, dina sol yére, yaa ngi koy gis. Alima ngi yor oto di dawal, meublé, ay meuble yu cher, te leer na ni lii yow sa doom amu ko.
Meublé.
Est-ce que tamit yow parent bi war ngaa mën a seetaan sa doom muy dund dund boobu noonu ba am di am audace indi ci alal jooju di la ci jox? Am na ci ay parents yoo xamante lu leen seen doom indil baax na, fu mu ko jëlee baax na. Pap
Lijjantiwuñ ko sax.
Waaw, xam nga Adja Alima, dañu nekk ci sujet boo xam ni sujet bu complexe la.
takku suuf.
Ndax gis nga li Youssou wax léegi ci nga yor soxna mu yóbbu sa fit ba kër gi ni mu waroon a yaatoo féexe ko am jàmm, ku ñëw belli. Am na kër yoo xam ni loolu moo leen manqué.
Dëgg la.
Am na borom kër yoo xam ni loolu moo leen manqué.
Bañ di ko wuti.
Am na borom kër yoo xam ni fu grand place nocturne nekk du suñu sañoon du tas.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax gars yi dinañ bëgg a dem, mais dañ lay yërëm.
Wala bu tas ñu dem ci beneen.
Wala bu tas ñu dem ci beneen.
Mbaa bu sama nijaay ba gërëm nga xam ne gars yi bul dem, toogal ba ci kanam.
Ndeysaan.
Kanam guddeegul.
Léeg-léeg nga am ci copain yoo xam sax da nga leen di yërëm, da ngay xam ni ñii dañoo am problème.
Neexle wuñu.
Seen kër neexul ba yow dañ lay yóbbaale. Ba léeg-léeg sax yow boo ñëwee am problème ci sa kër, ndax dañ la naan foo nekkoon, fekk dafa am koo doon couvrir.
Waaw, parce que yenn saa yi ñu bëgg laa téye ñoom tam ci jataay yooyu.
Waaw, dañ lay téye, dañ lay téye sax. Te boo dee borom xol bu rafet bu mel ni Pape Malick Guèye, ma xool laay xam ne tey jii bu demee tey jii ay di boori sarax, bu toogee rek ma toog, bu ma ko xoolee jàng ko xool ko ay bëtam di bas, ma xam ni kii am na problème, dama koy yërëm.
Après
Fekk sax man dina ma do yóbbaale ci tooxi doona.
bu ko wéttali de.
Dina ko wéttali.
Boo ko wéttalee madame day mer.
Gis nga grand place, am na ñoo xam ni dem waxtaan yóbbuwu leen fa, ñàkk pexe leen fa yóbbu. Am na ñoo xam ni Bu tëdd jotee rek seen problème commencé na.
Seen àdduna tukki.
Seen fitna taxaw na. Gis nga góor ñooñu nag ñooy dem ba takku takku suuf. Parce que nag ma wax la nag ñaar nag tey, ma wax la nag ñaar nag tey. Gis nga góor gi nga tam-tamal teg ko ci place, di ko toppatoo, di ko jox muy lekk ba suur, di naan ba màndi. Yaa may dégg? Nga koy raxasal ay tànk mu set, di ko tokk mel, di ko tuur parfum. Waaye boolewul nag ak fa nu koy jame ay paaka, ak du ko mat, ak du ko gajj. Parce que nag gajj sa jëkkër yóbbu sikki moom bokkul nag ak fa nga xam ne koy diw ba mu neen. Non, bisimilah jàmm.
Pape Malick, am na ñoo xam ne nag ay gàjj la ñu bëgg rek, dañ fiy bàyyi diw yi dem ci gàjj.
Déedéet, déedéet, ab wala ay gajj, ay gajj, mani.
Ak i mat.
Léeg-léeg nga ñëw sa sikkim mooy ñun la lii lan la, nga naa noo dama doon sangu ci salle de bain bi def faux pas.